Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Jobaas. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Ethiédé Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Noonu sama papa Serigne Mbaye mooy présenté noonu drapeau bi, waaye combat spécial baa ngi noonu ndeysaan, combat spécial baa ngi noonu mbokk yi. Ada bu Ndaw ak Boy Bambara numéro 2. Tey de Père Pape Mbaye ay juumam la ñëwee tey, waaye nag garaawul, ñun ñëpp ay juum. Ñu dem présentation spéciale bi Père Pape Mbaye. Ada bu Ndaw a nekk noonu à droite, moo daw noonu yëkkati ay loxoom. Indi
Waaw, da ngay jël wala jëru ko, mën naa dem.
Indi moo nekk noonu ndeysaan. Boy Bambara numéro 2 a ngi nii, moo indi mbooloo mais yoroy feuille yu blanc yi ndeysaan. Oh là là, Kara yow chaque jour man la attanoo ma.
Laay bañ ma dem ba pare li ngeen ma jël fekk baaxul ndax sama naat.
Mu ngi noonu ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ.
Jox ma sa numéro ma envoyé la ko orange kii orange money.
Li lamb bëgg ak li lamb bañ ndeysaan.
Am na orange money. Yaa ngi koy bis message bi léegi def.
Mu ngi noonu ndeysaan. Arbitre bi soufflé na. Pape Mor Lo astafurla Boy Bambara, Pape Mor Lo mais ma jàkkaarloo nekk sama xel mi yaa mat. Boy Bambara numéro 2 am na lu mu suuy noonu. Ada bu Ndaw daw reculé. Dégg maa ngi naan Père Pape Mbaye day juum rek, pareegu ma sax ma nit di juum. Ay waay, ay maa dàq juum ñëpp man mi Père Pape Mbaye danga ma dama laa sore rek waaye maa la dàq juum. Ndeysaan Leewtoo ba sore yoon na. Loolu mooy combat spécial ba Mor xobar xobar. Ñaari xale yo sore yoon na. Maay ba maa ngi leen nuyu. Maay ba l'homme de 2A TV, la chaîne du peuple, l'ami de Ahmed Aïdara.
Mais maa ngi lay nuyu Fallou, mu jëju du gën a xew, yàlla sa jàmm yàgg.
Ndeysaan jërëjëf sama papa sama nijaay. Ndeysaan sama yére tabaski bi passé moo ma ko jox. Kii palman trois pièces la ma jox ne ma tabaskil. Aka baax. Waaye arbitre bi arrêté na lamb ja. Combat spécial ba ñaari xale yee sore yantoo. Arbitre nee na leen benn lam yënguwul, ñaari lamay yëngu. Booy bëre leen ay ndaanaan ngeen. Bëre door baa ngi leen di xaar, woone leen seen bopp fii. Action ba soufflé, action ba demee comme nam demee woon. Nee naa leen maa daa ko juum ñëpp ndeysaan. Ndeysaan. Boy Bambara numéro 2 dox na fekk ji ko. Ñoom ñaar ña ngay lewatoo. Ñoom ñaar ña ngay lewatoo.
Boy Bambara nee na jot taxaw di leweto. Ada bu Ndaw moom it ma nga taxaw tàllal loxoom ndeysaan. Avertissement un partout ci ñaari côté yëpp. Avertir nañ Ada bu Ndaw, avertir Boy Bambara numéro 2. Boy Bambara bu ndaw a ndaw dox na dem fekki tamit Ada bu Ndaw. Grand combat bi ndeysaan ñu waaj ko Prince bu Yoff ak Patron Ndiago. Combat spécial baa ngi nii. Ko combat spécial baa ngi nii. Ndeysaan drapeau adjoint Barthélémy Dias borom Grand Yoff.
Mooy Paate.
Paate Dia, Paate Ba bopp lo jéeri ndeysaan.
Paate Ba.
Drapeau am la ñaari xale yi di bëre. Ada bu Ndaw ak Boy Bambara numéro 2 bu ndaw mooy combat spécial ba mbokk yi. Ada bu Ndaw jàkkaarloog ñun jiital tànku ndeyjooram muy garde normal ñu naan ko pied droite. Boy Bambara moom it woon ñu ginnaaw jiital pied droite am tànk ndeyjooram di garde normal tibb na suuf raxasu amul dóor. Bul fàtte loolu amul dóor. Boy Bambara lii amul dóor léwatoo la ba keroog ngay jàpp waaw yooru yooru jàppante comme looloo ci am. Ah jéem a chercher tànk jàpp ngemb fàqat wala lan. Eh Ada bu Ndaw mu ngi koy chercher, Ada bu Ndaw mu ngi koy chercher fàq na ko. Laay lay la laa mu romb ko mu rëpp rëpp bee tax waru ko nombo. Ndax Boy Bambara mii néewul kattan déedéet. Ada bu Ndaw ndax ding ci génn. Ay waay Boy Bambara sooraaleel caxabal ba. Boy Bambara sooraaleel caxabal bi. Sooraaleel caxabal bi. Sooraaleel ma caxabal bi. Boy Bambara Ada bu Ndaw. Boy Bambara Ada bu Ndaw loolu laa lay wax. Caxabal boobu laa lay wax. Eh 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 loola la loola la loola la. Laa ilaaha illallah, l'action est ratée.
Biir bi fi mu ko teg, bopp bi fa mu ko teg pour mun koo bañ a permettre. Ay ci ñu ngi noonu Boy Bambara numéro 2 moo la woon ginnaaw. Ada bu Ndaw moom nga jàkkaar lool. Boy Bambara ak Ada bu Ndaw gis nga lonkal na ko mu bañ.
Caxabal boobu loolu laa lay wax.
Bis bu lu taxabal bi ñoree mu daan ko.
Laay ñëpp fi daan ñëpp noonu la leen daane.
Bis bu taxabal bi ñoree mu daan ko de.
Xale bii daa wóolu boppam te daa am capacité bëre.
Moom Ada bu Ndaw.
Moom Ada bu Ndaw. Waaye Boy Bambara daa yor doole yor jëmmi mbër te day contre fop na tànk ba daw na ak moom. Waaw waaw yaa ma to xale yi xanaa dañ may dégg. Ay waay tour na ko ñoom ñaar ñëpp génn nañ.
Génn na ñoom ñaar bu kenn jox avertissement kenn.
Non bu ko defee doon cuune. Bu arbitre bi defee loolu doon cuune. Sey Jàmbaar ngay étiré Patron Ndiago ndeysaan. Sey Jàmbaar ngay étiré Patron Ndiago arbitre ba soufflé waat na. Joxul kenn avertissement. Kum jox avertissement Souleymane? Xaar ay waay xaaral ma tekki sama verre yi. Ah Ada bu Ndaw la jox benn avertissement. Xaaral ma tekki sama verre yi. Ada bu Ndaw jël na avertissement yaa ma Ada bu Ndaw jël na avertissement.
Avertissement ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar ñëpp a génn.
Daa génn. Moom moo njëkk a génn nag. Non sama verre yi li mu lëngëre mooy Ada bu Ndaw njëkk a génn après ci la ko Boy Bambara fekk see Ada bu Ndaw tuur ko. Eh waaw moo tax mu jël avertissement. Da koo këpp sama verre yaa ngi xool. Sama maa ngi ba gëj nga maa jox ay yére nag. Gëj nga maa jox ay yére li ngay sañse rafet na. Attention xale yi jàppante nañ. Kenn ku nekk am nga benn loxo ci sa ngemb morom. Ay la xay lalla lan laa la waxoon ci Ada bu Ndaw?
Daan na ko de.
Lan laa la waxoon ci Ada bu Ndaw? Wee Boy Bambara jommi na. Lii lan la? Lan laa la waxoon ci Ada bu Ndaw? Souleymane jëlal action bi, jëlal action bi. Daa daw jël tànk ba mu bañ. Ada bu Ndaw daal di koy téye ba mu baax ak ngemb li. Laa ilaaha illallah. Boy Bambara da koo bëggoon a plaqué.
Si kaw gaaw dimbali ma rek.
Ada bu Ndaw mbëkk ko ànd ak moom. Pathé Ba, l'adjoint maire de Barthélémy Dias, un fils digne de Grand Yoff. Ada bu Ndaw, félicitations gaynde.
Waaw, mais merci, merci, merci.
Mais boy bi nga daan gis nga ni nga ko daane.
Waaw, champion la quoi, jàmbaar la quoi. Parce que bu nekkoon yàq su ma ko jàppee rek mu jeex. Gis naa ni liggéey na quoi. Moo tax combat bi demee nii.
Yow bii mooy sa ñaata combat si année bi?
4 4.
4 combats, 4 victoires.
Benn defet la am. Premier combat laa daan.
Yi si des yëpp yaa daan.
Waaw.
Mais fan nga jëm? Ci bëre dóor.
Incha Allah, waaw.
Kan nga soxla ci bëre dóor?
Saison Bébé Liss bu bëggee ñu ñëw bëre man ak moom Bébé Liss.
Nga jël drapeau kan ni?
Pare na. Drapeau maam la.
Drapeau marraine.
Drapeau maam.
Moom nga jël ni.
Waaw.
Tey loolu. Maa la wax loolu. Kaay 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 kaay.